Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Ñi ëpp ci Sénégalais yi la ñu waxoon dafa mel ne day bëgg a nekk dëgg, muy Amadou Ba mi président war a jiital ci parti bi. Danañ ci laaj borom xam-xam bi ban leeral la ciy leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Jëmm ji mooy Serigne Djily Gaye. Kii bokk na ci ñi njëkk a liggéey lasaraar jëmee ko ci wàllum internet. Nee na ma li taxoon ma jékki-jékki nangootuma feeñ, ñenn ñi nga xamante ni amuñ xam-xam di yàq ñaan. Mais tey danañ ko laaj ñoom borom xam-xam yi nga xamante ni baatin la ñu mas a defee, preuve la ñu mas a wane. Tey ana lan moo gën a gaaw ci dimbali doomu aadama bi? Ñu ngi ci weeru doy waar nag, di weeru tamxarit. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi rek, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax, di la wax ni inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastahinuhu wa nastahdihi wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Uqaddim tahiyati awalan ila xalifati ham li taifatil muridiyati, zumma ila xalifati ham li taifati tijaniyati wa ila ahibail baaxin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamian. Jërëjëf.
Sëriñ Djily Gaye, bokk nga ci borom xam-xam yi nga xamante ni tey ñu bëree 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 bëri ñi ngi ñaan Yàlla tey di yëngu ci lasraar. Ñii yaa leen jàngal, ñii yaa leen xamal lan mooy garab, ñii yaa tax ñu xam ana naka la nit ki def ba faj nit ki ba mu wér. Mais tey da ngay jékki-jékki gis ñoo xamante ni dañuy yëngu ci ñaan te waruñoo ñaan, di ñaan te waroo ñaan. Yan conséquence moo ci nekk?
Waaw, yéen conséquences yi ci nekk moom bari na, ndax maanaam tey maanaam ñoom ñëpp xëy na war nañoo ñaan sax, waaye jaamu Yàlla ga ca war lañ dul def. Waaw, ndax maanaam ñaan moom dafa laaj jaamu Yàlla. Ndax léegi damay gis xale yu ndaw yoo xam ne si nii maanaam dañuy ñaan, waaye xam naa ni dese nañoo mën a ñaan daal. Waaye li ko waral lépp nag mooy bëgg ay koppar. Ñu ci bari bëgg ay koppar ñoo ko ñoo ñoo moo leen ci dugal. Waaw, waaye nag maanaam nañ góorgóorlu rek. Ku ci góorgóorlu te sàkku xam-xam, da nga ko am. Ndax man li ma gis, ni nga ko gisee noonu rek laa ko gisee. Bari nañ ci dëkk bi ba kenn mënu koo lijjanti. Ñaan nag dafa nekk loo xam ne si nii moo maanaam commerce moo ko gën a sedd, bay ak gën a sedd. Loo gis ci àdduna, ñaan moo ko gën a metti. Ndax ñaan dafa metti. Ndax yow tey jii, yow miy ñaan, boo ci xasee dugg rek moomatoo sa bopp. Commerçant bi mën naa fay téléphone am dem toog, waaye ñaankat bi mënta fay téléphone am dem toog, mënu ko ci biir këram. Commerçant bi bu toogee ci biir këram, bu ko neexee fay téléphone am tëdd jàpp boppam. Waaye ki nga xam day ñaan, bu nekkee ci biir këram sax la ko nit ñi gën a soxla. Bu génnee sax naa mën naa ne damaa tukki. Kon ñaan moom lu metti la, lu jafe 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 jafe. Te it maanaam dafa laaj kurus ak ijaaba. Dafa laaj kurus ak ijaaba. Yàlla nag moo xam borom baatin, moo xam borom saayir. Ñu bari nag maanaam ñi ngi ñaan, waaye résultat rek moo am solo. Ñi ci dugg daal bari nañu lool suñ dégg. Waaye nag maa ngi leen di ñaanal ñu gën a góorgóorlu rek te xam ni lépp incha Allah dana baax.
Sëriñ Djily Gaye, tey bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni xeetu seet bi ñuy seetee mooy seet bi génnee feebar, seet bi dana génnee njabar, seet bi dana génnee jàngoro yi biir, seet bi dana génnee sax nit ki fa mu jëm. Xeetu seet boobu tey bëgg naa nga leeral ñu ban façon seet la.
Waaw, suñ dégg, seet googu dafa xaw a doy waar. Maanaam seet gi boo koy seet dana la génneel maanaam wàll ci wàllum tabixa, xool sa biddiw ba xam ban tabixa nga bokk, xool sa biddiw ba xam ban biddiw nga am ci juróom-ñaari biddiw ba ci boo ci bokk, xool ba xam maanaam ban sa sarax la dana ko génnee, sarax bi nga xam moom nga war a saraxee. Xool ba nga xam ne si nii maanaam bu doon seet dana génnee lu mel ni maanaam bu dee jigéen la, dana génnee maanaam soo yoon wi ngay war a jaar. Bu dee xale la, dana génnee si yoonu xale, dana ko génne. Dana génnee yoonu mag koo xam ne si nii day jàng. Dana génnee koo xam ne si nii day waaj a dugg ci sëy. Dana xam ba xam boo duggee ci sëy bi da nga am njaboot wala doo ko am. Dana génnee maanaam góor goo xam ni maanaam day waaj a takk soxna, ba xam bu takkee soxna mook soxna si kan mooy dominer, góor gi mooy dominer wala jigéen gi mooy dominer. Ndax sëy dafa am tàmbali, waaye mujj ga moo jara sóoraale. Sëy yu bari ñi ngi tas, waaye maanaam la ca jiitu mooy xool sëy ba ba xam bala nga cee dugg nga xam lu waral loolu. Nga waral lu waral xool ba xam sëy bi fu muy mujj. Boo ko xoolee nag mën naa am ay conséquences. Am na ñu bari tey jii da ngay ñëw ñu seetal nga dañuy gis nit rek bëgg ko ci seen bëgg-bëgg la ñuy topp. Waaw, bu ñu leen waxee ni leen lii baaxut, dañuy bañ.
Bu ñu demee ba ci biir nag dañ koy gis. Maanaam nag dafa am ñoo xam si ni maanaam bu fekkente nit ki sawara la, kii ndox la, bu ñu àndee du baax, ndax sawar ndox mi day fay sawara si, ndox mi da koy fay. Bu fekkente ne ni maanaam kii sawara la, kii ngelaw la, bu ñu àndee day baax, ndax ngelaw li toujours day upp sawara si muy gën a boy. Kon loolu xam xàmmee ko dafa baax. Booy tukki tamit da nga kaa war a seet. Ndax fan yii nit ñu bari ñu ngi tukki di dee ci yoon wi, di dugg ci gaal yi. Yooyu ku ko li ma ci seet daaneel wàcc wax leen bu leen dem. Kenn xamul nu ñu toll. Kenn xamul nu ñu toll, bari nañ lool. Boo ma seetloo ñoom damay tukki, yoon ndox laay jaar. Yaa moom sa xaalis di ma seetloo, du ma ne du ma la seetal de, du ma la tereet, waaye nag dinaa la conseiller. Su ma sañoon doo dem de, waaye su ma ko xoolee ba xam ne doo dem, su ma la ko waxee, boo demee am problème. Boo demee am problème, doo dellu si. Yàlla xam na ko. Moo tax ñu bari fi mu toll nii ñi nga am problème. Su ma sañoon tamit ñu bàyyi yoonu gaal gi te jéem a liggéey ci réew mi, ndax suñu borom day maye rek, te sa wërsëg bu la ko suñu borom bindalee, il faut que mu ñëw jox la ko. Incha Allah, waaw.
Wërsëg lu am solo la, wërsëg lu yéeme la. Mais sëñ bi, dafa am xeeti muslaay yooyu liggéey bëri na, mooy nit ki bañ ñu liggéey ko wala nit ki ñu liggéey, liggéey ba nga toj ko ci moom, da nga koy liggéey. Mais muslaayu kër tamit bokk na ci li ngay liggéey.
Waaw, kër dafa jar a seet, ndax dafa am kër yoo xam si ni yow bu ñu nee la pàkk bi lay jaay rek, bu fekkee xooloo ko, kër dafa am ñoo xam si ni ay rab yi fa nekk, ami jinne wala rawaan lu ñu dëkk ci kër gi. Boo ko xoolu mën nga caa dëkk, ku fa dëkk faatu. Gis naa kër goo xam si ni ba ko borom di jënd, dañ ko tere mu bañ, waaye ba mu ca dëkkee, njaboot gi ñooy faatu par benn benn, di faatu par benn benn, ba njaboot gi daanaka jeex ba kenn des ca. Moom borom kër gi ci boppam mu faatu teg ca. Ba ñuy jaay kër ga tamit kenn mënu koo jënd. Ba léegi kër ga jërut jërut. Yooyu gis naa ko. Kër dafa jara xool, mook oto ñooyam. Oto boo koy jënd, da ngay xool ba xoolaale couleur ba nga war a jënd. Couleur ba day marche ci jëmm ji. Nit dafa am couleur boppam. Nit ku nekk am na couleur. Nit ku nekk am na oto boo xam moom nga war a jënd. Mën nga jënd marque bu la neex nag, waaye couleur oto bi moom mën nga koo jënd. Ba xam nit tamit mën naa am alal te am oto jotagut ci moom. Jotagut ci moom. Buy am oto rek di faatu. Loolu boo ko xoolee, boo ko xoolu doo ko xam. Am ñoo xam si ni bu ñuy am oto rek di faatu. Am ñoo xam moto rek bu ñu ko amee moo leen di yóbbu alaxira. Jugu leen. Dañ kaa war a xool nag. Te loolu cosaan la yoo xam ne si nii lu am solo la. Te lu leer naññ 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 la. Kenn duñ ci wax loo xam si ni nit ki maanaam comme loolu du dëgg. Duñu wax loo xam si nit ki du dëgg. Dañuy wax li nga xam si ni moo am, duñ ci xool dara lu dul ni maanaam moo am yittey boppam. Ñu xoolal ko, xam ba xam lii jiwu ko, ñu ne ko ba ko, tere ko ko, mu bàyyi ko. Loolu moom day faral di am daal.
Bokk na ci liggéey mooy nit ku bañ ko ko noot, wala nit koo xamante ni bëggul koo xamante ni dana toog ci boppam bi. Lii tamit da nga koy liggéey. Kilifteef, bëggoon naa nga ñëw ci xeeti gàllaaj yi tamit andi ci leeral.
Waaw, dafa am ñoo xam si nii maanaam da ngay am sa alal, am ñoo xam si ni dañuy ñëw laaj la ko, nga jox leen ko. Am na ñoo xam ne si nii tey maanaam dañ leen di seen comme seen waajur dafa gaañu, am ñu bëgg a teg alal notel si kër gi loxo, maanaam wàllum xëccoo. Am ñoo xam si ni dañ leen not ba takk leen. Nit yor na jabar fii nii, jabar ja da koo noob rek takk ko, not ko takk ko. Loolu nag maanaam baaxut. Wàllum noteel, am na ñoo xam si ni dañuy bañ ku leen not. Am na loo xam si ni boo ko defee, ñu ngi koy liggéey ci tabat yaddaa. Ku la jéem a not dana daanu ci suuf.
Waaw, moom tabat doy na waar.
Tabat yadaa dafa yéeme. Tabat yadaa dafa yéeme, moo ko lii la fi xorisin dañoo yéeme. Dafa am ay jat yoo xam si ni dañ koy booleeg jat yooyu, di ko def ci wàllum kaaraange. Képp ku la bëgg a not wala mu lay fexeel. Am ñoo xam ne bala ñoo ñëw sa bureau, dañ lay lijjanti ba noppi doodu ñëw sa bureau. Am ñoo xam si ni maanaam dañoo yoroon ba noppi daal di wàcc daanu. La leen daaneel tamit maanaam noonu moo ko def. Am na loo xam si ñoo xam ne dañuy am terrain, ñu xeex ko ba nangu ko. Attan nañoo yéeg ak ñoom tribunal. Am na ñoo xam ne dañuy am seen magasin dafa liggéey, ñu ñëw nangu ko. Ci xëccoo yu mel noonu nag, xeeti xëccoo yëpp nag, man maa la wax ni képp koo xam si ni man xëccoo na maa yow dara, danaa xëcc ci mbir mi jëmale ko ci yow. Waaw, ci loo xam ne si nii maanaam la ma ca am xaynul yaqin ak xilmul yaqin, yàgg koo jëfe, yàgg li ci jëflanteeg nit ñi, yàgg koo def, di ci dimbali ay nit. Boo nit bëggee nangu sa alal ci far force, wala mu bëgg nangu sa kër si far force, wala mu bëgg laa toroxal ci far force, dinaa ko toroxal.
Dinaa ko toroxal ba mu ni tot. Waaw, dafa am tamit xeeti jat yoo xam si nii suñ ko xësee ba jat jox la ko, maanaam kenn du mën ci yow dara. Waaw, jat gu mel ni xasu mbàbba, kilifa yu mag yi ñu mel ni ñoo ko daan jat. Ñun suñu maam yi ay buur lañu woon. Ndax Dameel Masamba Yaaya Fall moo jur Yacine Fall, Yacine Fall jur soxna Yacine Fall, suñ Mus Faagay, suñu Faagay jur ma. Kon sama maam la. Te ñooñu ay buur lañu woo xam si ne dañoo ne ko ci àddina bi ci xeetu jat lañ daan jëfandikoo di ci not tubaab bi, di ci not tubaab bi. Yëpp a ngeeg man nag, man yor naa ay jat yu garaaw yoo xam ne si nii yu doy waar la, yoo xam si nii su demee ba ci kanam naa la dugal ci wàllum jat. Ndax am na jat bu ñëw xasu mbàbba. Yàlla mooy buur buur, Jibril mooy buur malaaka yi, masaakoon ku xam Yàlla xam yonent Yàlla Muhammad, bismillah njëkk bal kay far ma far yàmm kaafi arim kaafi Yàlla Yàlla duruke duruke ana bikum. Des seen ndey mënu ci ma dara, seen baay mënu ci ma dara, xanaa Yàlla dara. May xasu mbàbba, may baabu saare, may moom saare, may xiis xiis, may gis gis, may kit kit ndig faana faana ma tak leen ci Yàlla jaaña ci moom sala sa war dëkk ji e bu leen ma gaay ku ma ci gaay ma dëgg sa fekkee ba sama dana akil na wala wala kursu ñi defam ni wax naa ñi daal jaxat jaxat si si tambar tambar dara dara may ma ba suñ dégg. Loolu dafa gudd, dafa gudd gudd boo xam si ne waaye bu ñu ko liggéeyalee kenn du mën ci yow dara, da ngay të.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Djily Gaye mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Serigne bi, nopp dégg naa Yàlla am na lu mu la ci may, maanaam nopp nit ki diggante góor ak jigéen ñu sëy te kenn du leen mën a tàqale.
Waaw, dinañ nopp. Nopp yi ñu gën a def nag mooy xale yi nga xam si nii maanaam dañoo nar a sanku. Ndax da ngay gis ak nit topp ko rek, sa yaay boo waxee nga bañ, sa papa boo waxee nga bañ, yow nag dañ la xëcc ba ci sa yaay ñu delloo la sa waajur, ba nga gis ku baax ñu may la ko. Waaye nit ku duñu noobal nit koo xam si nii moom nër koo takk, nër takk. Ndax tamit maanaam ki nga xam si nii bëggoo koo takk, bëgg koo yàq rek, ñëw ci sëñ bi mu noobal la ko, bu ko noob ba jàppee sëñ bi am na bàkkaar. Noob lu doy waar la. Mook dëddale ñooyam, man danaa dëddale, danaa nopp, waaye nopp bala ma kaa def, ki ma gën a mën a noobal nag mooy koo xam si nii dafa def nekk ci borom këram, mu leer ma ni ci magum jëmm la, borom këram di génn di doxaani di def lu ko neex te du ko jox dara. Waaw, kooku moom bu ñëwee moom danaa ko jàppal sëriñam bi ba nga xam si ni maanaam dana ko, waxuma la mu bañ a takk jabar de, waaye nag maanaam lim ko seq war a seq moom di ko jox dana ko jox. Waaye da nga gis ñoo xam si ni dañuy am àdduna ak li ci biir, bëgg a toroxal jigéen, jël jigéen yëkkati seen kaw, wala ñu jël jigéen am ak moom ak njaboot, xëy xëy wàcc ko mu dem. Waaw, yooyu nag maanaam dañ ci jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla lay doon. Li loolu mooy defar ay sëy rek, defarub sëy la. Ndax am na yoo xam si ne bu ñu ko liggéeyee ci faatal kitaab, ubbi miim yi, miim gi nag day am xaatimu boppam, ñu liggéey ko, werdo ko ay fan, jox ko nit ki, dana ko topp comme ni xaj ñi muy toppee boromam.
Sëriñ bi, feebaru baatin bu dal nit, moo xam ci yaramam, moo xam ci xelam, moo xam mu nekk ci biir ay cëram di ko yàq, ndax dindi ko yomb na?
Waaw, feebaru baatin bu ñu ko toppee ba xam ne lii feebaru baatin la, dañ koy dindi ba mu set. Ndax feebaru baatin dafa naqaree xam. Ñu bari ñi nga xam si ni ñi ngi yéeg ak a wàcc, dem ci docteur yi, dem hôpital, fu nag ñu jëm fa, seen biir yi neew yi ba na seen xel mi jaxasoo, loolu feebaru baatin la. Boo demee ci hôpital gisoo benn résultat rek, maanaam seetal sa maaman yi ñu xool ñoom itam. Waaw, te am na feebar yoo xam si ni maanaam pour nga faj ko, pour nga faj feebar boobu, maanaam foog nga seet ko. Lu mel ne listixaar, fanaanoo ko ba bët set, ñu wax la ci dara, xamal ne lii feebar baatin la. Bu dee saytaane, ci feebar baatin la. Bu dee maanaam li ak njabar la, feebaru baatin la. Bu dee aw ñam mu ñu jox la, feebaru baatin la. Loolu docteur du ci mën dara ndax ngelaw lay doon. Feebaru baatin dañ koy faj. Feebaru baatin tamit am na feebar boo xam si ni maanaam si ñi nga xam si ni dañoo yoroon kurus di wér di turu Yàlla, ba turu yi ëpp leen doole ba xamatuñ fu ñuy dem te amuñu maanaam kaaraange. Ndax ñu bari tey jii ñi ngi dugg ci lasaraar, mais ñi ngi am ay tur te xamuñu kaaraangeel tur wa. Tur dafa am ay kaaraange yoo xam ne moom nga jëfandikoo. Yooyu nag bu la songee ba jaxase sam xel, boo ñëwee ci man dinaa la ko jox kaaraange. Kaaraange turu Yàlla woo indi ma jox la kaaraange. Bu ko defee nga mën a tàggat nga tàggale ko loola. Ndax am na yow Yàlla bind yoo xam si nii toog naa si sa télé bi dégg ak nit daal ni maanaam am na yoo xam ne si nii ay rawaan wala jinne, am na ñoo xam si ni ko wax da nga koy gis day fen. Man loolu seetaat naa ko. Waaw, am na ko ko wax. Mais maa ngi xamal ni ko ëllëg nga fa gàtt ca moom tur wër turu Yàlla. Bu ñëwee ma jox ko turu Yàlla woo xam si ni bu ko dóoree 3 fan dana xam ni dana gis lépp. Waaw, dana gis lépp, dana ko gis teg ko fii. Su ko dóoree 3 fan dañ ko yóbbu defe ne mbaaw. Dañ ko yóbbu defe ne mbaaw.
Wala asim ndax loolu lu caaxaan daal. Am na ci yoo xam si ni ci kilifa yu mag laa ko jëlee. Man ku ma xam-xam sëñ Jili Gaye xam ni borom course la. Man tëju rek di wër lay def. Amuma keneen affaire. Waaye nag maanaam loolu mu am na. Bu mu ko waxaat, loolu njuumteel gu mag a mag la. Feebar baatin am na. Am ñoo xam dañuy tëju ba tàggale ko seen sago. Am ñoo xam si ni rab da leen di dal. Loolu feebar baatin la ba tey. Dara da leen di songo. Lu mel nii maanaam xayawaan yi nga xam si ni suñu borom da leen di bind te ñu nëbbu nit ñi. Da leen dal. Am ñoo xam si ni heure njoloor la ñuy dox jommi. Ndax ñoom jinne yi heure bi ñuy génn di dem, ba bu heure bi nit ñi duggee seen kër, heure boobu la ñuy jóg ñoom. Jinne yi bu nit ñi jógee ca marché ba la ñuy jóg ñëw ca marché ba ñoom. Yéen bu la fekkee ca marché ba mën naa jommi. Jinne yi bu ñu fekkee tabax bu ñu abandonné, ñoom foofu la ñuy nangoo nekk. 2 heures du matin, 3 heures du matin bi nga xam ne ni ñëpp dañoo war a tëdd seen kër, ñoom ci la ñuy jóg. Ci la ñuy jóg ñoom. Am na ñoo xam si ne heure boobu dañ mën a dox. Ci ñaare boo seetloo ñi koy dox ñëpp ñëpp ñaare seen mujj rafet. Waaye ñi nga xam si ne dañoo am wërsëg toog nekk ay nit yu baax, ay kilifa, bëgg a doon kilifa, duñ ko dox, duñ ko doxloo seenu njaboot. Waaw. Loolu daal képp koo xam si ni maanaam am na ci benn jafe-jafe, suñ jëflantee man ak moom dana tàggalu ko la. Moo kër yi tàkk yi nga xam ne ñeen taal ñooyam. Kër yi taal yi nga xam ne ñeen taal ak gone yi daanu ci kii yi, ci école yi. Ñi daanu ci école yi. Ñooñu ba ma nekkee Kër Mbaye Fall daanañ ma woosi ma leen di yëkkati. Kër Mbaye Fall gii. Ñooñu ñëpp dañ leen dimbali, loolu ay jinne koy def. Waaw, loolu daal bu kuñ jëflanteel dana am solo lool, macha Allah.
Mais wàllu examen tamit am na lu la Yàlla suñu borom lu mu la ci may. Examen yi.
Waaw, lii di examen concours. Examen concours ak kiis. Kiis mooy am na ñoo xam xamuñu kiis. Kiis mooy loo xam ne si nii boo ko defee bind ko, fanaanal ko ci bitti, ku ko naan 7 fan boole kook lem, wala nga boole kook tuuti suukar naan ko. Àllarba lañ koy bind. Boo ko naanee 7 fan, loo jàng da nga koy man. Loo jàng da nga koy man. Xam nga ren ñu bari amuñu bac.
Waaw, ñu bëri échec nañ.
Ñu bari dañu échec. Bac bi ren ñu bari dañu échec. Man damaa waaru si Yàlla sax. Ma ne kon de damaa sori nekk Touba rek. Waaye bu fekkente ne woon maanaam nam daan demee, man daana am ay résultats. Daana am ay résultats yu bare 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 bare. Ren ñu bari amuñu bac. Waaw. Li ko waral nag kenn ku ne xam na ko, ndax xam nga réew mi bari woon na ay jalt jalt ak ay lu nekk, ay élèves yi jànguñu, waaye tamit maanaam li ko waral tamit maanaam xel mu nëx ci la bokk. Waaw. Loo mën nañ laa jàngal, am na ñoo xam ne nañ leen a jàngal ba ilaa yawmil basar. Li ñuy jàngal duñ ko xam. Waaye nag am na loo xam boo ko bindee naan ko, da ngay loo jàng da nga koy teet, da nga koy xam. Am na loo xam si ni boo def examen da nga ko war a jëfandikoo. Ñu defal la ko si bic wala ñu defal la ko ci yow nga jëfandikoo ko, daal di am concours boobu examen. Am ñoo xam ne ñu def concours tamit lu mel ni ay ENAM ak xeeti concours yooyu mag yooyu. Nga xam ni maanaam ku fa génn kilifa ngay doon. Yooyu ñoom ñun dañuy jëflante ak ñooñu. Am na concours bu war a am ci mois yi ñëw sax. Defe naa août bi lay war a ñëw. Maa ngi ci am ay nit yu ma ci jokkal.
Alhamdulilah. Sëñ Jili Gaye, bu fekkee nit ki bëgg wërsëg, alal yomb ko, xaalis, kookee ci côté cangat, ban yoon moo ci gën a gaaw?
Waaw, bu fekkente ne nit ki dana teel a yeewu di liggéey, gëm boppam. Ndax damay faral di wax ni ñi nga xam si ni maanaam dañoo leen a maanaam dañoo yenu, dañoo jóg dem dugg ci gaal gi. Li leen jàpp bañ dugg ci gaal gi ay mbir la. Ku ànd ak sam xel doo dem dugg ci gaal. Te boo yeggee tamit la la jàppoon du la bàyyi, doo am dara. Tous doo ko am. Waaye nag boo ànd ak sam xel ne ci réew mi di liggéey, gëm sa bopp, xam fi ngay taxaw, di liggéey bañ a yàq. Boo ñëwee mën nañ laa def loo xam si ni maanaam da ngay raw sag maas. Da ngay raw sag maas. Ndax man duma ànd ak nit ma ne ca kanam mu ne ci ginnaaw. Du ma ko def. Képp ku ma àndal balaa yàgg da nga ni sëñ bi kat alhamdulilah rabbil alamin. Ndax dafa am ay sangat yoo xam si ni man maa ngi koy joxe. Képp ku ko sangoo ñu ngi koy liggéey ci suy na li lasiina kafaroo xayaata dunya wa yasxaruuna mina lasiina aamanu wa lasiina taqaw fawqahum yawmal qiyaamati wallaahu yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaabi. Ak suy na linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa'i. Loolu lañ koy liggéeyee ñaari ñaari liggéey. Ak tamit falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydihinna wa qulna haasa lillaahi maa haasa basaran in haasa illaa malakun kariimun. Ak innaa a'taynaakal kawsara. Lu ci nekk nag dañ koy ab lim lay doon. Ab lim lay doon. Am juróom-ñaari xeetu sunguf yoo xam si nii bu ci nekk day meññi. Day meññi fur wi.
Garab yoo xam bu ci nekk fruit, garab fruit la doon. Yooyu lañ koy booleel ak juróom-ñaari xeet ndox yu bokkut. Xeetu ndox yu bokkut, ndoxum teen, ndoxum géej, ay xeet ndox lay doon yoo xam si ni bokkuñu. Wala juróom-ñaari teen. Yooyu bu ñu la ko boolelee ba defal la ko ba sangat la ci. Insha allahu taala, insha allahu taala. Dañ ciy boole nag ak kaaraange. Dañ ciy boole kaaraange woo xam si ni insha allahu taala bu ñu la ko defalee sa dégg. Kooku dana raw ak maasam. Dina raw ak maasam.
Ñu waxtaanee li xew ci dëkk bi, politique gu Sénégal, nan nga gisee état bi? Macky mu toog wala mu continuer?
Ah.
Mu joxe lengay.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba nga ma laajee ci Sénégal, ndax sunu gaal fii lañ juddoo. Ñun duñu ay étranger, duñu ay Guinéen yi ñuy génne fii. Ñun ci dëkk bi la dëkk. Président Macky Sall def na li ko war lépp, ñu ngi koy jaajëfal. Moom bu noppee ci li mu wax, kàddu yi mu wax, xam nga kàddu dafa am solo. Soo nee nangam, da nga koy respecté. Te moom kilifa la. Wax na ba noppi li mu bëgg. De moom insha allah taala moom day dem. Ba pare nag, waaye nag dafa nekk nit koo xam ne si nii bu soñoon bàyyee ñu réew mi jàmm. Ndax ay magam dañ ko fee bàyyil jàmm. Jàmm jooju lay xeex de, xeexut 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 boppam de. Man gëm naa loolu man.
Jàmm.
Waaw, jàmm lay xeex.
Kon nga jàpp ne ragal taxul mu joxe affaire yi.
Jàmm lay xeex. Maa ko wax, Macky Sall jàmm lay xeex. Jàmm jooju muy xeex nag moo waral carte carte jeeg ngart ngart ji ci réew mi fii ak coow leeg wax jeeg kërëb kërëb ji. Ndax ñoom ñooñu moo ma gën a xam nguur, moo ma gën a xam état ni muy doxee. Lu bari moo ma gën a jàng te moo ma gën a yeew ci mbir yu mel noonu. Waaye bari man mënuma ci. Te xam naa ne man maanaam moom yor na ndénkaane mag ñu baax ñi. Ginnaaw bu Yàlla dogalee nag maanaam mu bàyyee ñu suñu réew dem ci jàmm ak salaam. Waaw, képp koo xam ni rek maanaam suñu borom fal na la. Yàlla mooy fal. Fal na la. Ñu xam ne kii Yàlla moo ko fal. Te gëm naa ne suñu borom dana fi indi koo xam ne si nii ñëpp danañ alhamdulilah rabbil alamin. Waaw. Suñu borom dafa indi koo xam si nii ñëpp danañ alhamdulilah rabbil alamin, ndax Sëñ Muntaxa ba ko dem la woote surna xasayit. Loolu lépp pour bëgg réew mam jàmm dong la. Ndax xaside Sëñ Tuubaa yi lépp ngi ci. Te moom lañ doon jàng Tuubaa ak alxuraanul karim. Jàng nañ ko njàng mu sell. Ñaanal nañ réew mi. Te réew mi waxoon naa la ko fii keroog. Nga naa jàmm moo fi am. Waaw. Bu fekkente ne wàllu opposant yi nag, kenn ku ci nekk war naa dawal sa làbbale sa fas. Ndax gis nañ ni réew mi demee. Bu dee Ousmane Sonko mi nga xam si ni ñu bari dañ koo bëgg muy kilifa. Ah, moom la mu bëgg boo ko su ko suñ borom moo ko nar a jox. Yàlla na ko jox te mu jig ko. Bu fekkee keneen laat ku dul moom, bokk ci waa kër président Macky Sall, bu fekkente ne suñu borom moo ko nar a jox kooku, Yàlla na ko suñu borom jox ko. Ki jig Sénégal daal lañ bëgg. Ki nga xam ne lu moo jig Sénégal, jig réew mi ba pare nag am yërmaane si doomu aadama yi. Sëñ dégg. Réew mi sonn nañ de. Te ñii toog fii Ndakaaru xamuñ ñu nu demee. Gis nga ñun ñi ci Touba ñoo xam ne nu demee. Surtout sancaan yii nii. Sancaan yi dañoo sonn sonn sonn. Am ñoo xam bu ñu añee duñu reer. Bu ñu reeree bu subaa duñu ndékki. Am ñoo xam ne dañuy xëy ba 10 heures ñëw sa kër ni la ceeb dong lañu bëgg buñ sóor. Waaw. Yooyu moom sonn nañ. Nit ñi sonn nañ trop trop. Ñii amuñu courant bi egsi bu fa. Ñii sonn nañ, amuñu ndox, ndox mi manqué. Amuñu dara. Te lu jot ñu bëgg a dem siyaare sëñ bi, dem joxe ci seen bopp, gis ci seen bopp, kon ni ko kilifa yi defee. Waaw. Kon moo tax Yàlla nañu Yàlla te indil fii koo xam ne si ni bu ñëwee dana gis situation yi passé yëpp, xam na ko. Ñëpp ñi fi ñi ki war nekk président mi ngi fi. Na fi ak 7 mois yàggut. Yaa ngi dégg? Kooku mi ngi fi, xam na li xew. Bu ma déggee na xam ne si ni kat réew moom ko am yërmande lañ soxla. Waaye jàpp nit ñi tëj moom. Maa ngi profité sax di ñaanal Yàlla ñi nga xam si ñoo ci kaso bi ñëpp. Suñu borom cay ñaan président Macky Sall bu ma déggee na bàyyi nit ñi. Ñu génn dox seen soxla. Di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi El Hadj Cheikh Bara Ndiaye. Suñu mbokk la, suñu mbokkam taalibe la, suñu nawle la, ni ko baax la, asgor la. Dimbalu ñu tin ma ci bàyyi ko mu ñibbi sa njabootam. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, suñ dégg, maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Habib Mbacké, di nuyu sëñ Soxna Bale Mountakha, di nuyu waa kër sëñ Abdou Borom Dër bi ak waa kër Cheikh Souhaïbou ak waa kër sëñ Abdou Khadir, waa kër sëñ Saliou, ñi nga xam si ni ñoom ñoo boole ci yoonu Murid.
Waa kër Sëñ Abdou Lahad moom ñooy kàbbu gay. Ñun ñooy suñ ba surtout suñ balee seen kàbbu moo fi nekk. Suñ balee Sëñ Abdou Lahad kàbbu la nekkoon. Ba bàyyee fa doomam Sëñ Abdou Lakaram. Ñu jël lépp suuf saak lépp jox ko mu téye. Kon ñoo ngi nuyu waa Touba di ñaanal jàmm Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifatu général de Mouride, mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu nag waa diaspora bi, Amérique, Espagne, France, bàyyiwuma kenn kenn, Italie, bàyyiwuma kenn ku lum juum mbaa doo matal. Maa ngi nuyu waa Mali gi bu baax a baax a baax baax, di leen siyaare te leen di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi lasi yusalli ala nabil muntaxa musalli sala wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wan walaahu. Barke Sëñ Saliou.
Ay coot mbokk yi, Serigne Djily Gaye la ñu fekk si woon, doon siq ak moom waxtaan wu yaatu, muy ku Yàlla dimbali ci wàllum lasaraar, di ko yàgg ci ñaan, yàgg cee def résultat, yàgg cee faj aajo yi jaam ñi. Nit yàgg ko di soxla, mu ñaanal la te du ci am benn regret, ndax soxla ba day faju. Li ko waral mooy fu sell fi mu koy jaaree. Li ko waral mooy dafa xam garab, xami sungu fa ki reen, waaye maîtriser xaatim ak alxuraan, rawatina mën a liggéey kurus. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.